Dërëm rek la ko ciy def, ndax ci lii la nekkoon moom ak sakku xam-xam moo tax mu gis borom Touba maamam. Bi mu gisee borom Touba, Yàllaa ko dimbali. Fi mu toll, coow li muy bëri bëri, maanaam moom teggi na tuur ba, jël na raaya ba jàll. Mooy ba àddunay tukki bi Cheikh Ahmadou Bamba wootee yoonu murit, moom sëñ Adama njëkk a jébbalu. Amul ku koy dindi. Ñaare ngi sëñ Adama ci man ñëpp, gañe na ci ñëpp. Mooy ki nga xam ni bu ñëwul woon, sëñ Moussa Ka moo ni wax nañ ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba muy taxe. Kooku sëñ Adama ko indi, muy babul muridiina wal muridaati. Cheikh Ibra Fall bu amul woon ci yoon wii, nee na sëñ Moussa Ka nee na kon sëñ bi dina dem lëm mbiram, yoon wi du taxaw. Kooku sëñ Adama ko indi. Ki tax yoon wi dëgër, sëñ Adama ko indi. Bi sëriñ bi wootee ni saafaxani rasulullahi bi xawli rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat, sëñ Adama njëkk jébbul. Ñaar yi moom sëñ Adama sànni na karawaas ga, sànni na karawaas ga. Kon te sëñ Adama, nañ dellu ci histoire, lan moo ko indi ci sëñ Mbàkke Moor? Njàng am déet? Sëñ Adama, sëñ Tuubaa wootewul yoonu murit ñu door a xame. Sëñ Adama daa ñëw jàng ci sëñ Mbàkke Moor université ba. Sëñ Mbàkke Momar Anta Sali mi way juru ku tedd ki moo doon jàngal sëñ Adama. Waaye sëñ Adama, Yàlla def ci moom reflet wu moo xam ni Ahmadou Bamba mii am na luy tàkk ci moom loo xamante ne nii nekkul ci ñun ñi. Mu teel koo nangu ba sëñ bi bàyyi xel ni Adama Gueye mii bàyyi na ma xel, ba suñ mag bi xam ni sëñ Adama bàyyi na ko xel. Xam gi sëñ Tubaa xam ni sëñ Adama bàyyi na ko xel moo tax sëñ Mbàkke Moor nekk fi, yónni ko moom sëñ Tubaa ay téere ba Ndar, mu bàyyi ña ca daara ji yépp. Fekk sëñ Adama jóge woon ca daara ja dem Mbaabu, mu toppi ko ba Mbaabu. Moom borom Tuubaa ñëw na Mbaabu, ñëw ci sëñ Adama, fexe ba sëñ Adama fekk ko ca fa mu taxaw, mu xamal ko ni damaa am yéene nga gunge ma fii ma sëñ Mbàkke Moor yónni. Pourtant am na ñu bàyyi ci daara ja, waaye xam gu mu xam ni sëñ Adama moom bàyyi na ko xel, yëg na ni am na lu Yàlla def ci moom lu bokkul ak li nekk ci nit ñi, mu sentir ko di ko doxeek moom. Moo tax mu wóolu sëñ Adama ak xam gum xam ni sëñ Adama mii nangul na ma. Waaye boobu yoonu murit xewul nag. Xam nga sëñ Mbàkke Moor moom bàyyi fi yoonu murit. Kon bu doxee sëñ Tubaa ndigal, sëñ Tubaa bàyyi ña ca Mbàkke Kajoor ñépp, mu baleen fa dem ba Mbaabu di seet sëñ Adama ngir ànd ak moom, xam nañ sëñ Adama nangul na ko. Kon sëñ Adama bi muy décoder borom Tuubaa, moo ngi ci daara ji, sëñ bi ne ci daara ji rek. Nangul googu nag moo tax bis bi loolu di reflété ci moom, moo tax bis bi mu génnee.